Nga Kheucha, man fi may tàmbalee mooy dama koy nuyu ndax bi mu dugg see daf maa nuyu.
Ndeysaan.
Maa ngi koy fay. Di ko ñaanal mu am jàmm, jàmm yàgg ci moom.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal tawféex ak gudd fan.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal mu am tawféex lool. Mu bëgg nag moom moo ko xam ci àddunaam. Kooku moo ko Yàlla la, ndax Yàlla xol lay fay.
Wallaay ndeysaan.
Du ma juger doomu aadama, du ma juger nit.
Ndeysaan.
Ndax nit laa. Ma lay jox benn anecdote ci dafa am benn kilifa goo xam ni dafa bari woon xaalis lool. Bés mu togg ay laax di saraxe, am dof bu ñëw sol ay yére yoo xam ne ndeysaan doy na waar. Mu dàq ko ne ko yow taxaw may saraxe te woowuma la fi, jox ñépp ña fa newoon. Mu dem ba ci yàgg yoratul dërëm. Mu dem fu ne nag seetlu, kenn gisalu ko dara. Mu dem ba yem ci nitu Yàlla, mu ne ko boo fàttali ko mës ngay saraxe, am ku ñëw xiif lool, nga ne ko doo ko jox. Kooku wërsëg wu la Yàlla doon jox ci loxoom la ko doon jaarale. Dàq gi nga ko dàq moo tax Yàlla téye loxoom.
Ndeysaan.
Mooy maanaam man xaw ma sama ëllëg, ndax su ma ko xamoon am na yu bari yoo xam ne du ma ko wax, wala am na bërëb yu bari yoo xam ne du ma fa dem. Waaye comme nag ñun ay ndaw lañu, te it nekk ci dara loo xam ne am ci yéene ngir tekki ci teral suñuy wayjur ak suñuy am di jàmm. Donc dafa nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla man awma dara loo xam ne jàppal naa ko ko bu dee Yàlla dëgg rek la.
Lay ndeysaan sama rakk ji ak
ci suma biir xol ku ko ubbi. Wallahi Billahi wallahi taalaahi wal kitaab.
Wallaay ñoom ñaar ñëpp ndeysaan.
Du dara lu ma ko jàppal, waaye lu ma nëbbul Yàlla mi ma sàkk du ma ko nëbb nit.
Dëgg la.
Yàlla mi ma tiim du ma toog mukk xalaat ne lii su ma ko defee bu ci Duudu jotee man nan laay def. Li may njëkk a def mooy lii bu ma ko defee Yàlla mi ma sàkk bu ci jotee man nan laay def. Donc lu ma nëbbul Yàlla du ma ko nëbb mbindeef.
La ilaha illallah.
Kheucha, yow da nga di suma waay, Duudu mii noonu, sama papa jiit noonu.
Ndeysaan.
Ba tax na dina am ndeysaan man suma xol sax dafay tooy pour ma wax ci moom mii. Suma xol day tooy lool ngir ma wax ci moom.
Ndeysaan.
Waaye li ma koy ñaanal daal mooy na am gudd fan ak wér gi yaram.
Amiin yaa rabbi Ndeysaan.
Billaahi li may wax ci suma xol laa ko tibbee. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gi yaram.
Amiin yaa rabbi.
Ndeysaan.
Yéene naa ko. Ndax wax na ko léegi ne ñun ak moom lu yàgg la.
Ndeysaan.
Loolu lañ bëgg mu continuer nag. donte li jaar na jaar jaar na ba pare.
Loolu Kheucha, man dama doon nit koo xam ne barki Seydina Muhammad, billahi wallahi taalaahi wal kitaab, ku dee ak sa bàmmeel amul mbindeef bu may def lu ma metti ma yëg ni metti na ma mu wëlbatiku jàppal la. Ndax noonu la ma Yàlla moo ñaanal.
Da nga baax nag.
Saa yu ma jullee nag dama ko koy santee ndax xol boobu mu ma jox.
Da nga baax yow sama doom.
Du dara lu may jàppal nit, moo xam ci lu mu def wala luñ ko def loo wala moo xam nit ku nekk li nga def loolu yow la.
Waaw ndeysaan.
Kooku yow la, du man du keneen du keneen, kooku yow la ak la tax nga def ko. Yow yaa ko xam ak la mu lay andil. Ndax kenn ku ci nekk li ngay def ak la nga cay jële ak la mu lay andil.
Jublu waaw ndeysaan.
Tuuti rek
ak la nga ci
sama xarit bi
ngir ñi lay seetaan tuuti rek nga tegal ñu téléphone bi, waaw, pour ñi lay seetaan aca vas-y.
Waaw, waaye pour gàttal kàddu yi daal mooy
ndeysaan.
Maa ngi wax dëgg Yàlla wax loo xam ne ci suma xol laa ko tibbee. Muy wax ju sori lool ci man. Mooy ba keroog may sàngoo suuf am naa njort gu rafet ni du ma tëddaale ci suma biir bàmmeel mer wala lu may jàppal nit.
Ah, loolu wóorul sax.
Est-ce que
Ba tax na képp koo mën a jéggalu, jéggalu ko, képp koo mën a baal baal ko.
billaay ndeysaan. Nga baal ko.
Macha Allah.
Te Yàlla rek tax.
Ndax man dañ maa dimbali.
Barke Serigne Saliou.
Kon nag damay di ñaan pour ñu dimbali nit ñi.
bëgg naa la de. Ah.
Waaw, képp koo mën a dimbali, dimbali ko te Yàlla tax.
Barke laa ilaha illallah, ku la bëgg laa nag. Parce que man dama bëgg nit mu am énergie.
Man quand je lis les messages sur YouTube ak Facebook, sama yaram day daw. Sénégalais vraiment.
Waaw, dama waaw Kheucha, àdduna amul solo.
ñi ngi leen di encourager, ñi ngi leen di
Àdduna amul solo. Serigne Touba Khadim Rassoul ba mu demee ca géej ga dellu si, dañ ni ko noonu mu ne jéggal naa leen. Le plus important dans la vie mooy nit nekku fi pour toute la vie, di continuer l'éternité. Loolu c'est impossible. Am na ñu fi newoon.
Da nga ñëw da nga ñëw nag ci suma yaakaar tey ak ëllëg muy Cheikh Ahmadou Bamba.
Waaw.
Ndeysaan
Kooku bëgg gi ma ko bëgg tax na ba billaahi wallahi tallaahi wal kitaab munuma koo rey ndax xam naa ne munuma ko.
Waaw ndeysaan.
Waaye dama koy jéem.
Ndeysaan.
Dafa am kilifa gu ma wax ci màggal gii ma jógee rek. Ma ñëw di sàkku ci moom ñaan, ndax yenn saa yi nga dégg ñu ne diw ak diw def nañ lii, waaye buzz a tax ñu def ko. Ndax lu ne di nga ko dégg.
Waaw.
Am kilifa gu ma ñëw ci moom di ko tàllal loxo ngir mu ñaanal ma. Ki ma àndal ne ko kii de ndaw la, waaye nee na dafa bëgg nga ñaanal ko ndax siiw na te am na ñu bari ñu ko xam ci li muy yëngu. Mu ne tekk di ñu déglu ba ñu noppi, ñi ma àndaloon ñi ngi may seetaan. Mu ne siiw day baax na, waaye ku ci mel ne suñu maam Ahmadou Bamba
Xaadim Rasul, waaw, ndeysaan.
bi mu fi nekk siiw na, jóge na fi te ba léegi mi ngi siiw ndax ñi ngi koy tudd. Kon nag siiw googu daa gën siiw gi ñenn ñi di wax. Te man siiw googu laay ñaan, siiw gi nga xam ne Yàlla dalay xam, yonent bi xam la, malaaka yi xam la.
Wallahi azim.
Mooy siiw gi ngay jaamoo sa borom. Waaye siiw gi ñuy wax tuddee ko àdduna muy siiwu jamono. Ngir Yàlla nanu ko bàyyi ndax lii du siiw.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne bi ñu fiy nekk ñi ngi siiw, jóge nañ fi ba léegi ñi ngi siiw. Am na ñoo xam ne ñi ngi fi doon siiw, fay nañu, kenn déggatu leen te deewaguñu.
Ah. Cam.
Kaddu yi rafet na.
Waaw, foofu laay ñëw nag yenn
Waaw, mais joxul Adama, waaw.
Non, dama bëggoon rek Doudou vraiment nga jàpp ci yow itam, ndaxte ñu bare ñi ngi message nan na Doudou wax intervention
Doudou, waaw.
Non, defal ndànk, defal ndànk xësaa.
Waaw.
Xësaa, yenn siiw yi tamit bu mu la tax a jël sa Ablaye Ndiaye di ko partagé.
Ah.
Yenn siiw yi bu mu tax nga jël sa Ablaye Ndiaye di ko partagé, ndax lii booy yi li ñuy def, kii bu defee lii arrêté, keneen ki ñëw def loolu, day nuru buzz, comprendre nga? Looloo ma xawoon a merloo.
Loolu moo la xawoon a merloo.
Woo ma xawoon a tuuse. Siiw tamit bu mu tax nga jël sa Ablaye Ndiaye teg ko ci internet bi. Léegi man loolu laa am lu may wax.
Est-ce que ñoom ci seen propre gré Est-ce que ñoom ci seen propre gré lañu jëlee vidéo yi partagé ko?
lañu may wax?
Xam nga ñoom duñu jël seen vidéo di ko partagé.
Waaw, mais kii bu génnee Ablaye Ndiaye am, keneen ki génnee gannaaw suba. Man Adamo li muy def da koy def. Barki Serigne Babacar Sy. Moom rek laa yaakaar, Serigne Mansour ma ñaanal borom daara ji. Man ragaluma mi muy Macky Sall di ministre di koy liggéeyee palais.
Waaw Adamo.
Policier.
Adamo, wuy ma, wuy ma.
Bàyyiwuma kenn.
Waaw, wuy ma, wuy ma, wuy ma. Xam nga xam nga waaw, wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Non, damay waxtaan Amul dépassé de waxtaan.
Là, on n'est pas en direct sur Instagram, on est en direct à la télé. Xam nga tey Instagram ak direct télé, c'est diamétralement opposé. Kaddu yi ngay yëkkati na xaw a teggi ne tuuti, ndaxte ñun li ñu bëgg tey mooy yow ak sama ñii nga xamante ni peut-être amoon ngeen benn Voilà, say rakk sax laa ko mën a wax, wala say frère, amoon ngeen lien yu rafet, mu ñaawoon, ñu bëggoon mu rafet dong.
Say rakk daal, waaw.
Loolu rek moo tax sax ñu accepté tey nga duggaale ci direct bi pour lépp mën a rafet. Te ji ci ñaaxaale ñenn yi nga xamante ni vraiment ñi ngi commencé def ay vidéo wala ñi ko bëgg a def, tey ñu mën ci jàngat lu bari bari bari, xam ni tey ku def vidéo wala koo xamante ni sa vidéo rëcc na wala dara, am na lu la ciy seet, mais pas pour ñu nekk fii di wax ci lii wala lee.
Xasaa, ma wax la benn affaire boo xam ne xamoo ko, yow rek laa koy wax ak ñoom. Barki Serigne Babacar Sy.
Waaw.
Ah, ñaar ñii fi ma jaar ak ñoom, saa buñ la ko waxee, ñoom xam nañ Adama nu mu mel ak xolam nu mu rafete.
Léegi may ñu tuuti, may ñu tuuti, waaw, léegi may ñu tuuti ñu déglu Duudu.
Duudu xam na li may wax.
Waaw, d'accord, léegi dañuy may ñu tuuti, may ñu tuuti ñu déglu kàddu Duudu yi, après ñu ñëwaat ci yow. Duudu, vas-y.
Oh, man moom vraiment, xam nga, je suis pas là.
Duudu bii gis Duudu lan bëgg gisaat quoi.
Non, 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 defal naa.
Ah,
écoute, écoute-moi. Man instant bi ñëwuma pour créer beneen buzz vraiment, xam nga. Pour man am na lu am jàll na.
C'est vrai.
Et lu may régler nekkul télé laa koy régler, xam nga. Donc je préfère ne pas me prononcer sur ça et je pense que bu may ñëw fii, c'était pour donner des informations aux gens qui veulent mes informations.
Effectivement.
Mais pour loolu, am na yoo xam ne du si télé laa koy régler vraiment. Dégg nga, am na yoo xam ne moom du si télé laa koy régler. Donc je préfère ne pas me prononcer sur ça quoi.
Pourtant taxaw nga ci écran génnee sa Ablaye Ndiaye de pour nga wax ci télé bi du problème de.
Donc Adamo, ñi ngi lay gërëm. En tout cas xam naa ni moom duñ ko fi mën a téye lu yàgg. Adamo, en tout cas ana nga